Touba Fall Business ak établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique, ñoo leen di may seen émission Yóbbulu Koor.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وعلى خير خديمه بالحبل المتين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk Alxaaji Njaay Xelkom mooy ànd ak site bii di Xelkom TV, di am bégte kontante di leen indil émission bi nga xam ne mooy Yóbbalu Koor. Mu mel ni ñu ngi ci suñu ñetteelu émission, waaye ñetteelu émission bi war a traité lii nga xam ne mooy attey koor. Te bu ñu waxee attey koor rek, dana ëmbaale lii nga xam ne mooy farata ya, ëmbaale sunna ya, ëmbaale ñi nga xam ni ñoom la koor war, ak ñi nga xam ni am na yoo xam ne bu leen dalee koor ga dana leen mën a wàcc, ak yeneen sax yi nga xam ni may nañ kiy woor def ko, ba ci yi nga xam ni sax dañ koo sopp ki nga xam ni mooy woor mu def ko. Mu mel ni bi nga xam ni lañ bëgg a njëkkee ci yooyu mooy koor ana ñan la war. Koor nag mi ngi war jullit, ab jullit lay war. Kon bu ñu waxee jullit rek, ab yéefar moom kenn waxatu ko. Du caagi ne nag bu ko warul rek bu ëllëgee kenn du ko ko laaj, waaye dafa am loo xam ne moo ko war a jiitu. Ndax nit ci boppam bu waxut ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, laneen loo xam ne def na ko rek njëkk loolu du doon loo xam ne day compte. Te it suñu borom bi muy digle lii nga xam ne mooy koor, yaa ayyuhal lazina amanu la wax. Kon képp koo xam ne duggoo ci daairatul iman, loolu nga xam ne mooy koor moom kenn waxut ak yow, ndax am na leneen loo xam ni war naa jiitu ci yow. Kon ab jullit lay war, waaye war koo xam ni it mukallaf la. Ki nga xam ni gone la, te bu ñu waxee gone bu dee góor bu tàmbalee gis mànniyom foofu la kàllafeem tàmbalee, wala mu tàmbalee gis karaw fu bokkut ak karaw boppam, wala sax mu am 18 at. Bu dee jigéen it bu tàmbalee gis karaw fu bokkut ak karaw boppam, wala mu tàmbalee gis réglam, wala bu yooyu yëpp amul nag bu amee 18 at, kon foofu mooy mukallaf. Kon nit ki li fekk àggagut ci taklif boobu, ci màndarga yooyu nga xam ni moom la ñuy gis doog a xam ni nit kii kat mukallaf la, koor waragu ko, donte nag bu ko defee dana wér. Waaye bokk na ci ñi nga xam ni koor war na waru leen, mooy koo xam ni Yàlla daa dogal mu magee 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 ba koor àttanutu ko, kooku koor dootu ko war, da koy wàcc. Ndax bu demee ba magee waral ko, wala feebar boo xam ni day mujj bu wooree mën naa yokk feebar ba, wala mu yéex tax koo yéex a wér, wala xëy na sax mën na koo faat ci loo xam ne nag ay médecins yoo xam ni yu qualifié lañ, nga xam ne waxuñ ko ngir parparloo wala boog bëgg lu ko neex ak dara, nekkul loo xam moo leen ger pour ñu defal ko loolu. Waaye daal ñu wax ko seen xaqullaahi taala, xam ni wax ni kat diw mii kat woor baaxatul ci moom, bu wooree mën naa feebar wala mën naa gën a feebar wala mën naa faatoog yooyu. Kon bu boobaa moom it Day bokk ci ñi nga xam ni koor da leen di wàcc. Bokk na ci ba tey koo xam ni tamit Yàlla dogal na mu nekk ci wàllu tukki, maanaam nekk ci yoonu tukki, kooku it jamono ji muy tukki mën naa dog, waaye moom nag duñ da koo ñàkk a war, waaye day sañ a dog, day sañ a dog rek, waaye bu jugee ci tukki ba nag bu boobaa day daal di fay. Loolu it lu ci mat a bàyyi xel la. Kon kii tukki kooku koor da koy wàcci, ndax suñu borom moo ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin. Maridan gi mooy ki ma waxoon sànq, nga xam ni moom dafa feebar ba nga xam ni attanatut koor. Aw ala safarin nag mooy koo xam daa nekk ci tukki boo xam ni mat na 72 kilomètres, te muy tukki boo xam ni du tukki may mooy Yàlla, kooku it ba tey tukkeem boobu dana ci sañ a dog. Waaye moom nag ñoom ñaar, muy ka feebaroon bu wéree day fay, ka nekkoon ci yoonu tukki ba it bu jugee ci tukki ba day fay bis yooyu nga xam ni moom la dog. Donte nag jamono ji nekk nañ ci jamono joo xam ni jamono yi moyen la, nga xam ni tukki maa moyen yi tukki yi dafa jàppandi ba nga xam ni nit ki léegi coono ya nga xam ni moom la daan daj ci tukki dootu ko daj. Mën naa tukki léegi bu doon fa muy dem donte ay 2000 kilomètres, 7000 kilomètres, am na jumtukaay yu la fa mën a yóbbu léegi ñëwaat te doo am benn jafe-jafe. Kooku it ba tey bu boobaa bu wooree boole ko tukki it du ci yàq dara. Waaw, ndax loolu aaya bi koy firndeel mooy ba mu waxee fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar, waaye yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, moom la ci teg. Am na sax foo xam ni ma ngay wax ci tukki boobu ne wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taamin masakin, nga xam ni li muy wax ci yu mel noonu rek mooy ki feebar ba nga xam ni mënatuta woor, wala ki tukki Yàlla dogal na maanaam tukki ba am coono goo xam ne mënu koo booleeg woor gi, bu boobaa moom it na daal di fay. Waaye jamono ji nga xam ne nag day tukki moom koor ga mën na koo wàcc. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne ba tey koor mën na leen a wàcc, waaye ñoom it dañuy fay, mooy jigéen. Ni mu koy wàccee it mooy bu ko fekkee ci règle wala ci deretu wasin, kooku it ba tey du fay loolu nga xam ne mooy bis bi. Xawma boog day fay bis boobu, donte nag maanaam dootul sañ a woor. Nga xam ne bu jigéen wooroon ba ci digg bi règle boobu daal di koy dab, fu mu ko dabee rek dafay dog. Dootul, day xaraam ci jigéen muy woor te fekk mi ngi amee règle, day xaraam ci jigéen muy woor te fekk dafa amee deretu wasin. Kon ñaar yooyu saa bu arrivé jigéen ji na xam ne dafa war a fay, waaye nag day daal di dog, ndax bu boobaa day xaraam ci moom sax muy woor. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi ci des ci ñi nga xam ni koor waru leen mooy koo xam ni ku dof la. Kon bokk na ci lii tax koor war la mooy nga am xel. Nit ki bu àndut ak xelam bu boobaa koor da koy wàcc. Dem na ba boroom xam-xam yi sax di wax ni nit ki nga xam ni Yàlla dogal na bi muy xëm boobu fajar gi xaragut te ximmi li ko wut ba ni nga xamee ni jant bi suux na, kon kooku bis boobu nga xam ni nekkut di ànd ak xelam, loolu bis boobu koor da koy wàcc. Waaye nag bu dee ci diggante bi Yàlla dogal na mu dellu siwaat fi ci xelam ci biir bëccëg bi, kon boobaa bis boobu da koy fay. Kon ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ni koor da leen di wàcc. Waaye bokk na ci lay taxit koor war mooy nit ki ci boppam dugg ci li nga xam ne mooy Ramadan. Ramadan li fekk ñëwagut nit munta woor avant. Comme tey jii ci sax ci weeru saxbaan bi bu demoon ba des 3 fan wala 2 fan, mënoo wax ni kon sama Ramadan maam naa ko tàmbali tey, bu ko defee jiital 2 fan pour mën a teel a àggal. Loolu boo ko defee it da ngay sonal sa bopp rek, waaye 2 fan yooyu boo ko wooree it bu Ramadan ñëwee da ngay woor weer wi ba mat sëkk. Kon woor maanaam balaa moo war il faut lii nga xam ni mooy weeru saxbaan dee, te ni muy deeyee mooy bu amee 29 fan ñu séentu daal di gis, wala buñ gisut am ñaar ñu maandu ñu ko saxal, wala li ñuy wax jamaaxatu mustafida, mooy mbooloo yoo xam ni ñoo koy wax ni gis nañ ko ci ay barab yoo xam ni yu wuute la. Bu boobaa nag danañ xam ni kon weeru saxbaan bi dee na, foofu nag léegi la koor di doog a war. Kon bu ko defee kon foofu la koor di waree, mooy jëmmi bu ñu demee ba nisfu saxbaan bi daal Yàlla dogal na mu saxee ci mbooloo moom ma wax, wala ñu séentu gis, wala ñaar ñu maandu saxal ko, bu boobaa nag kon foofu la ñuy daal di tàmbalee woor. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ni woor war na leen, ñu dul ñooñu nag woor dootu leen war. Mu mel ni tamit moom koor googu boo demee ci Tazawudu Sixaar, Sëriñ Tuuba ma ngi fay leeral faratay koor.
Waaw, muy wane ni faratay koor ñaar la. Ñaar yi nag mooy niyatuna wa kaffuna an muftiraat. Maanaam ñaari farata yooyu daal, bi ci njëkk mooy yéene. Yéene gi nga yéene, loolu farata la. Yéene gi nag dafa war a jiitu fajar. Maanaam bu ñu séentoo weer yu ba gis ko ci façon yooyu ma wax ni ci lañ koy gisee, wala gisuñ ko sax waaye mat na fanweeri fan. Kon bu boobaa léegi ci guddi googu nga xam ni xam nañ ni kat tey jii kat gis nañ weer wi, wala tey jii la fanweeru fan ci weeru Saxbaan, ci guddi googu balaa fajara jot, mooy balaa bàyyee jot, kenn ku ne war ngaa dugal sa yéene. Képp koo xam ne war ngaa woor suba rek, da ngaa war a dugal sa yéene. Kon nit ki boo xamee ni dugalul yéeneem, yeex naa dugal yéeneem bañ ne bàyyi jot na, kon bis boobu day continuer woor ko, waaye bis boobu nag da koy fay. Lu tax? Mooy yéene bi ci boppam, même bu dee da kaa dugalit, après fajar la ko dugal. Kon il faut balaa koor gee di sax, maanaam balaa farata bee sax, il faut yéene bi dafa war a jiitu fajar. Yéene bi dafa war a jiitu fajar. Niki noonu it, bu doon dañ koo séentu, xëy na gisuñ ko, ñu dem ba ci suba sa, toog ba ay di heure midi, wala toog ba ndékki ak yu demee noonu, ñu daal ne ah, weer wi de feeñoon na biig, ñu topp ko ba muy lu wér, nga xam ne ñaar ñu maandu waxoon nañ ko, waaye xëy na nit ñee ci jotagutoon, wala am na mbooloo mu ko gisoon moo xam ni kenn mënu leen a wax ni ñoom kat waxuñ dëgg, waaye booba fekk na moyen yi taxoon ñu mën koo jot jotuñ ko, waaye nit ñi daal xëy nañ ba ndékki, ñu doog leen a wax ni weer wi feeñ na. Kon bu boobaa it ñoom ñooñu ñëpp, moo xam ñi ndékkeeg ñi ndékkiwut, ñëpp a ci yem, bis boobu dañuy continuer woor, dootuñ sañ a continuer di lekk, ñoom ñëpp dañuy continuer di woor. Du sañ ci guddi gi ñu sént gisuñ, mu ni comme xëy na Yàlla mën naa dogal buñ xëyee weer wi feeñ taxawuma ci dara, kon léegi naa teel a jiital sama yéene. Ndax yéene bi dafa war a ànd ak mu wóor, ndax nit ki lépp lu muy def ci jaamu Yàlla waru koo def ci sikk sàkka. Lépp lu ñuy jaamu Yàlla rek waree su koo jaamu Yàlla ci sikk sàkka. Kon nit ki nga xam ni dafa nekk ci guddi gi ne man kat comme suba xaw ma ba xam la benn fan wala suba la ñaari fan, comme xaw ma loolu, naa teel a yéene. Bu subaa bu doonee benn fan, falillahi alhamdu, bu doonu ñaari fan nag, bu doonu benn fan nag, nga xam ni noonu la. Kon bu ko defee bu boobaa ma jàppee ko naafi léegi yooyu. Kon bu boobaa bu xëyee bis boobu nga xam ne la yéene ci guddi gi, bu xëyee muy benn fan it, bis boobu da koy woor, waaye da koy fay. Lu tax da koy fay mooy xëy na jiitaloon na yéene bi avant fajar, mais bi muy jiital yéene bi boobu amu ci woon lu ko leer. Kon dafa bokk ci yéene bi lii tax mu wér mooy na nga ko yéene lu jiitu fajar, waaye na nga ko yéene ci wóor, maanaam mu wóor la ni suba la bis bu njëkk. Waaye bu dee da nga kaa yéene ci kaw naan da ngay naatable wala da ngaa bëgg a dàkk rek, nga xam ne bu Yàlla dogalee mu tombeeg bis bi noonu la, bu tombee wut ak bis bi ma def ko naafileeg yooyu. Kon bu boobaa boo xëyee mu tombeeg bis bi it, da ngay continuer weer woor, da ngay continuer woor, doo ko sañ a dog, waaye nag bis boobu nag da ngay xam ne da nga koy fay. Loolu nañ ci bàyyi xel. Niki noonu yéene boobu it nit sañ na koo def, yéene boobu nit sañ na koo def lu maanaam benn fan bu njëkk bi rek, muy guddi gi, guddi gu njëkk gi nga xam ne ci la séentu, mën naa def yéene bi yéene waale ci mbooleem weer wi. Comme tey jii ñu séentu woon tey ba gis weer wi, ñu ni suba la benn fan, yow ci guddi gi nga yéene ne fas na maa yéenee woor weer wépp, nga xam ne yow benn fan bii rek ci nga yéene mbooleem weer wi. Loolu boobaa dana doy, donte nag danañ sopp sax guddi nga koy baamtuwaat, ngay baamtuwaat yéene googu. Kon nit ki dana sañ ci guddi gi nga xam ne mooy guddi gi njëkk ci weeru koor, muy buñ séentoo ba gis wala mu mat fanweeri fan, yéeneem bu njëkk boobu rek mu yéene waale yeneen jour yëpp, te même bu ko baamtuwaatut benn yéene bu njëkk boobu rek dana baax. Benn yéene bu njëkk boobu nag li koy yàq boog mooy nit ki am fi empêchement ba dog. Boo fi yéenee ba ci biir nga am empêchement daal di dog, lu mel ni jigéen ji yéene woon na ci bis bu njëkk ba, dem ba ci biir règle dab ko mu dog. Kon bu dogee ba règle bi jeex mu war a reprendre at, il faut mu yeesalaat yéene bi. Kon yéene bu njëkk ba li day yàqu. Niki noonu kiy feebar wala kiy tukki moom it, maanaam bu doon dafa yéene ci njëkk bu njëkk ba, yéene mboolem weer wi, dem ba ci biir am empêchement, empêchement boobu tax koo dog, day yàq yéene bi. Bu ko defee léegi bu demee ba reprendre at, bu empêchement bi deñee ba mu war a reprendre at, kon far force mu beesalaat beneen yéenem. Mu mel ni kon ñun ñëw dem ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ñuy gunge ci émission bi, Doo ko ñëwaat ci ñaareelu xaaj bi. Ñooñu di ñu gunge nag mooy waa Touba Fall business ak waa Touba Xelkom, waa kër Sëñ Saliou. Bismillah.
Sayar dama jaaxle, sun xew waa ngi nii bëgg a ñëw, aw may takkaay, aw ma ab saak, wax ma fun war a aw.
Sa jaaxle jeex na. Jigéen ñi nekk fii Sénégal, takkaay jëlul dem Dubaay mbaa sax nga dugg ci gaal. Sa jaaxle jeex na. Jigéen ñi nekk fii Sénégal, takkaay yu naayis yu am caaj lool, takkaay yu rafet lay jaay, dalay dolli taar. Sañseel te sangu ba set. Ku bëgg a sañse ñëwal fii, naa la wax fa mu am.
Touba Fall Business.
Kon dégg ngeen lii, jigéen ñi war lu baax, ku fa dem jëlee fa xeewal, ñëwal seet njëg yu yomb fa am. Jigéen ñi ñëw leen, la nekkoon siin te nekk Dubaay seeroon ci yéen ñëw na Touba Fall te moom du ko jaay.
Ay njëg yu yomb fa am. Kii bëgg daldi coquette na dem Petersen te wër nag seen place na ko jot. Am nan place foofa, am nan benn lalu wurus fenee ca Sandaga, yan fay jaaya dàq wurus. Ku bëgg yi yépp kaay fii, ñoo fi dàqi poset. Jigéen ñi seen jaaxle waa Fall biisu ñooy ñi ko jeex ba xam ko jël jaaxle gii ngeen jaaxle faj ko mu jeex. Ku bëgg saak mbaa coquette mbaa ay takkaay yu rafet, demal ca ñoom, nan la sañseel, jaay la, may la poset.
Touba Fall Business.
Daw naa ca ñoom, soxna Mbeen maa ngoogu fekk ma fa.
Jigéen ñi seen kër ngi nan dem ma yóbbu la fa.
Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, rawatina bokki talib yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké fa nekk di talibé bokk ci dongay tarbi Serigne Saliou Mbacké ya, muy di leen nag ay jumtukaay yu am solo yi ngeen mën a jëfandikoo, muy matériel électronique, ventilo am na fa bu mu mën a doon, am na ci barab boobu nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom. Am na fi itam xeetu solaire, am na fi itam fer à passer, moo xam bu mag wala bu ndaw, am na itam ay xeet yu bari ci xeet yooyu. Cuisinière am na fa, muy régulateur ak téléphone ak lépp lu ci aju. Am na itam li ñuy wax relance yoo xamante ni 1 mètre la tàmbalee jëm 15 mètre. Yemu ca, am na téléphone fixe, am na itam tondeuse bi nga xamante ni boo bëggee watu wat bu set ci sa yaram te doo gaañ sa bopp, am na fa ci ay xeet yu yéeme. Am na itam mixeur bi nga xamante ni képp ku bëgg a defar jus bu sell ak noo ko bëggee, mu defaral la ko ci defin woo xam ne bu yéeme la. Loolu nag mooy établissement waa kër Serigne Saliou Mbacké Touba Xelkom. Am na itam lampe chargeur, am na itam ay câble ordinateur ak lépp lu aju ci ay mbokki ordinateur, lépp loo xamante ne wàllu électronique la, am na ci barab bi nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké. Bu ngeen bëggee dem ci barab boobu nag, mi ngi nekk ci Dakar, rue Félix Faure, angle Moussé Diop. Seen téléphone di 77 926 54, 77 926 54, wala nga woote 76 640 40 47, 76 640 40 47. Établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké ànd ak Serigne Lamp, da ngeen am lépp lu ngeen fa bëgg ci wàllu électronique. Ñi ngi ñaan Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak njabootu Serigne Saliou.
Waaw, mu mel ni kon ginnaaw bu ñu jëlee suñu mbokk yu baax yooyu nga xam ne ñoo ñuy gunge ci lii di émission bi, dañuy ñëw àggale farata yooyu ñu waxoon. Tama waxoon ni Sëriñ Tuubaa indi na ko ci téereem bi di Tazawudu Sixaar, muy siyaamuna lahu faridataani bila ziyaadatin wala nuqsaani niyatuna wa kaffuna an muftirat. Noonu la ko indee. Bi ci njëkk mooy yéene, mooy bi ma doon wax. Kon waxoon naa ni il faut mu jiitu fajar, il faut it mu doon yéene boo xam ni amut sikki sàkka, leer na la ni lii nga yéene bu subaa dana doon bisu koor. Kon ñaareel bi nga xam ne nag mooy ñaareelu farata yi, mooy bàyyi lépp luy dog koor, mooy wa kaffuna am muftirat. Bàyyi liy dog koor nag, kon il faut ñu xam lan ak lan mooy dog koor. Lan mooy dog koor? Bokk na ci li ñëpp xam, mooy lekk wala naan ci bëccëgu weeru koor. Bu ñu waxee bëccëgu weeru koor nag, mooy bi ñu waxee ni bàyyi jot na ba bi ñuy wax ni dog jot na, diggante boobu nit ki dafay war a bàyyi lekk, bàyyi fi naan, waaye bàyyi fi tamit jaxasoog soxnaam. Waaw, moo xam moo ko tey nag, moo xam teyu ko. Loolu moom lu leer, lu mat a leer la.
Bu ko defee kon ni nga ki nga xam ne dafa lekk ci bëccëgu weeru koor wala mu naan ci bëccëgu weeru koor, bu ko tayut, bu boobaa day fay kase. Loolu nag mooy ngirum Malik. Ngirum Malik li ñu wax ci ki nga xam ne dafa lekk ci bëccëgu weeru koor mooy bëccëg boobu nga xam ne ci la lekk da ciy fay, maanaam day continuer bis boobu waaye day fay. Donte am na yeneen ngir yu wax leneen, ndax xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni da doon wax ni képp koo xam ni lekk na ci bëccëgu weeru koor wala nga naan, Yàlla moo la leel. Baatub Yàlla moo la leel moom la indi foofu, mu ne na àggale te xam ni Yàlla moo ko leel. Léegi nag foofu bu dee ñeneen ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ te bokkuñ ci ngirum Malik, dañoo wax ni Yàlla moo la leel googu, kon li muy tegtale mooy bis boobu doo ko fay, ndax comme Yàllaa la leel bis boobu bàkkaar doo ko ci am ci lekk gi nga lekk te tayoo ko wala nga naan te tayoo ko. Bis boobu it kafaara du la war ci lekk gi nga lekk te tayoo ko wala nga naan te tayoo ko. Malik nag moom ni mu gisee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ngir mi mooy bis boobu axakay da nga ko fay, ndax yonent bi waxu ci baatu doo ko fay. Te jëmmi bàyyi lekk ak bàyyi naan daa bokk ci faratay koor, te farata lañ ca xamoon mooy saa boo ko bàyyee même boo ko teyul da nga koy fay. Ndax buñ demee ci julli moom boo bàyyi woon rukon, rukon farata la, boo bàyyi woon sujjóot it sujjóot farata la, boo ko tayee boo ko teyut da ngay indiwaat sujjóot ba wala rukon ba wala julli gi yàqu. Kon moom it mu wax ni ne kon yonent bi loolu mu wax ni Yàllaa la leel jubluwu ci ni doo fay, da cee jublu ni rek comme tayoo ko Yàllaa la leel, kon bàkkaar bala ca waroon a war ci xotte way war may koor booba bàkkaar ba ci boppam day wàcc. Ndax li tax mu lay wàcc mooy Yàlla moo la leel, Yàlla nag du la leel ba noppi di toppanteeg yow bàkkaar. Waaye kafaara ga nga waroon def ginnaaw boo fayee bis boobu, kafaara ga la ci waroon muy maanaam woor juróom benn fukk baam juróom benn fukki fan yu toppante wala leel 60 miskin ak yooyu, comme Yàlla la leel it loolu Yàlla du ko toppanteeg yow, waaye bis bi moom da nga ko war a fay. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy sukkandikoo te mooy maanaam ngirum imam Malik, ndax li ëpp ci réew mi ñaare ci ngir moomu la ñuy attewoo, te it lam wax it lu xel nangu la, te it lu dëppook hadis bi la ci déggin, ndax yonante bi baatub doo fay moom tudd ko ci biir hadis bi. Bu ko defee kon bokk na kon ci yi nga xam ne mooy yàq koor, comme ni ma ko waxee, mooy lekk ci bëccëgu weeru koor wala naan ci bëccëgu weeru koor wala sëy ci bëccëgu weeru koor. Bu dee sëy bi moom kooku moom ñëpp a ci ànd ci ni da koy yàq. Te bu dee sëy gi dafa yaa ko tey, nga xam ni kenn violé wala yu demee noonu, boobaa moom da ngay boole fay ba noppi kafaara. Danañ ñëw ci lan mooy kafaara. Niki noonu ki lekkoon bëccëgu weeru koor wala mu naan bëccëgu weeru koor te tay ko, kooku it ba tey day kafaara, day fay bis boobu ba noppi day kafaara. Après danañ wax lan mooy kafaara. Waaye bokk na ci yi nga xam ne day yàq koor, lépp loo xam ne egsi na ba ci sa boli bi, lépp loo xam ne egsi na ba ci sa boli gi, ci lépp loo xam ne dafay ruy, lu mel ni ndox ak xeeti fonde yi, xeet yu demee noonu, lépp loo xam ne jàll na ba ñëw ci sa boli gi, loolu beeboo nga xam ni koor googu yàqu na. Moo tax sax dañuy digal ñi nga xam ni dañuy jàpp ci weeru koor wi, maanaam buñ demee bay war a saraxndiku, ñuy bañ a soril saraxndiku ba ci biir, ndax am na nu muy jaaree ci bakkan bi rek ba àgg ci bëli gi, ba mu sentir ko ci bëli bi rek da koy yàq. Niki noonu ki nga xam ne dafay tuufu, looloo tax tuufaay bi nga xam ne da nga kaa tuufu, même bu jaaree ci bët yi nga koy yëg ci sa bëli gi, bu boobaa tuufaay boobu nga xam ni yaa ngi koy yëg sa bëli gi yàq na koor ga. Ba ci noonu ki nga xam da doon sangu ci géej ak xeet yi demee noonu, yooyu yu mat a maytu la. Ndox mi nga xam day dugg sa nopp bi, bu jàllee ba laal sa bëli gi, ba tey loolu it ba tey bokk na ci liy yàq koor. Kon yooyu lu mat a bàyyi xel la. Niki noonu ba ci sax socc bi nga xam da nga ko doon soccoo ci bëccëgu weeru koor, nga wan na ko te tayoo ko, yooyu yëpp day bokk ci yi yàq koor. Kon bis boobu da yooyu yëpp bu amee, bis boobu da nga koy fay. Waaye bis boobu ginnaaw boo ko fayee it, da ngay continuer nag tamit bis boobu da nga koy continuer. Doo wax ni damay fay rek tax nga ni da ngay dog, ndax dog ci wat weeru koor moom kenn rek moom lañ ko may, muy jigéen ji nga xam dafa gis maanaam réglam wala li nga xam ni moom mooy deretu wasinam, xeet yu demee noonu, wala xëy na ki feebar ba nga xam ni moom mënatut a continuer, yooyu moom mën nañ ko koo may. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye bokk na ci yi nga xam ne day yàq koor te ginnaaw bu ko yàqee it dana waral kafaara, mooy nga xotti war may woo koor. Maanaam xotti war may koor mooy comme yi ñuy faral di def, woor ba ci digg bi ñu def ay mbaxal ak xeet yi, mooy xeetu mbaxal yoo ñàkk fayda yooyu nga xam dañ koy jékki-jékki di organiser, nga xam ne ñi nga xam ni ragaluñu Yàlla ñoo koy faral di def, woo la ci, moo xam say xarit lañ wala yu mën a doon, ba convaincre la nga jékki-jékki daal di lekk ci bëccëgu weeru koor te tay ko.
Loolu moom boo ko defee weer wi maanaam da nga koo xotti war maam, te loolu dana waral nga kafaara. Bokk na ba tey ci yi nga xam ni mooy yàq koor, maanaam nit ki ci boppam firi yéeneem, maanaam nga woor ba ci digg bi nga jekki-jekki ne ah man sax wooratuma, waaw man daal wooratuma, woor bis bi tey dafa tàng trop, man wooratuma. Léegi nag bu boobaa sa wooratuma googu nga wax, même bu dee dogoo fi nga xam dañ laa waaraat ne la ëpp naa def sa waay yow jéem a la góorgóorlu rek nangam nangam, ñu waaraat la ba nga defaraat sa yéene daane waa kon léegi xaaral ma continuer. Bis boobu nga xam ne moom nga xotti war may koor wi ci ni maanaam xawma boog moom nga xotti sa yéene, kon bis boobu da nga koy fay, da nga koy fay rek, waaye doo ko kafaara. Bis boobu da nga koy fay, donte da ngay continuer da nga koy fay, ndax li tax mooy yow yaa yéene woon ba ci biir nga ni yéeneetuma, kon looloo tax. Bokk na ba tey ci yi nga xam ni day yàq koor mooy wàccu moo xam ne yaa ko tey, maanaam di woor ba ci digg bëccëg bi nga jekki-jekki dugal sa loxo sa biir gémmiñ daal di luubu daal di wàccu. Wàccu moomu moo xam daa génn te duggaatut, moo xam lu mu mën a doon daa génn duggaat, lu mu ci mën a doon rek, maanaam bis boobu moom day yàqu, bis boobu da nga koy continuer, waaye bis boobu it da nga koy fay. Waaye nag bu dee wàcc mi tayoo ko, dafa jekki-jekki rek not la génn, maanaam dafa jekki-jekki rëccal boppam génn, waaye du yow yaa ko ci jublu, kon wàcc moomu nga xam ni jubluwoo ko ci, moom moo génnal boppam, wàcc moomu du yàqu koor bu dee dara delluwaatut. Bu dee daal wàcc mi moo ñëwal boppam, nga xam ne sa xel a doon teey, nga jekki-jekki wàcc ko te ñëwut ba ci bëli gi delluwaat, kon bu boobaa moom wàccu moomu du yàqu koor, da ngay continuer noonu rek, da ngay gàllax ni ko rek daal di continuer. Waaye nag bu dee wàccu la moo xam ni donte tayoo ko sax, waaye dafa ñëw ba ci bëli gi, maanaam ba romb bëli gi delluwaat, maanaam bu dee wàccu mi dafa ñëw ba romb bëli gi delluwaat, kon bu boobaa na nga xam ni bis boobu da nga koy fay. Kon lii tax doo ko fay rek, lii tax doo ko fay rek mooy tayoo ko ba noppi wàccu mi ba mu génnee dara duggaatut. Waaye boo ko tayee da ngay fay bis boobu, boo ko tayul am lu dem ba ci biir génnaat, wala boog lu ñëw ba ci bëli gi maanaam delluwaat, kon bu boobaa bis boobu da nga koy fay. Kon loolu it ba tey lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ba tey ci yi nga xam ni day yàq koor mooy li ñuy wax xaaxtandiku boo xam da nga koo xaaxtandiku ba mu génn nga delloowaat ko te tey ko. Bu dee lor nag comme maanaam li nga xam ne ay tiflit yi nga xam da nga koy wan moom, yooyu moom lu mu bari bari yëgal nañ la ko, waaye xaaxtandiku boo xam dafa ñëw ba génn nga delloowaat ko, loolu war nañu day yàq koor. Bokk na ci pikiir bi nga xam ni dafa ànd ak lii di maanaam lii di vitamine boo xam da lay jàpp, pikiir boobu it ba tey day yàq koor moom pikiir boobu. Waaye nag bu dee dafa doon lu mel ni ñàkku nii wala xeeti pikiir tétanos yi wala xeetu pikiir la daal boo xam ne xëy na moom micro lay rey rek, waaye nekkul pikiir boo xam ne dafa ànd ak dose boo xam ne da lay jox vitamine, kon bu boobaa moom pikiir boobu du yàq koor. Niki noonu bokk na ci yàq koor ba tey li ñuy wax kii prévision bi nga xam dañ la koy sampal muy biteel boobu, ndax borom xam-xam yi dañoo gëstu gis ni maanaam loolu dafa am yum lay jox ci ay alimentaire yoo xam ni da koy dundal sa yaram. Looloo tax kon buñ la ko defee yow mi nga xam da ngaa woor, buñ la sampee prévision maanaam koor googu day yàqu, da nga koy fay. Mu mel ni kon li foofu la ñuy tëjee jataay bi, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Touba Fall business ak établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique ñoo leen doon may seen émission yóbbulu koor.